Jërë ngeen jëf. Ci anam wu ñuul kukk lañu L'Observateur xëy di nettalee bëccëg gu ñuul gi ñu dund keroog samedi ca Mbuur. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay bu ñu naan Ali Kouyaté, cosaanoo ci Guinée, moo demoon ci bureau de change bu nekk ca marché central bu Mbuur, fital fa ñaari nit ba ñu faatu, am yeneen ñetti nit yu mu gaañ ca fetal ga mu yoroon. Waa ji di Ali Kouyaté, yéenekaay bi mi ngi ñu xamal ne dafa yore woon ay faux billets, duggoon ca bureau de change ba ne da koy changé. Gérant ba mu fa fekk di Njaga Njaay vérifier billets yi, gis ne ay faux billets la, mu wax ko waa ji. Waa ji mer, tàggoog sagom. Ñoom ñaar ñu nekk fay jàppante ba Ali Kouyaté génn ak fitalam, dóor Njaga Njaay ñaari bal, Njaga faatu. Marché Mbuur bi yëpp dégg coow li, dagg defum diiraan dem fa jëyee ja xewe. Beneenub commerçant bu ñu naan Ngañ Siise ci la séenee Ali Kouyaté muy daw di génn yorok fital. Ngañ Siise moom it fori xeer topp ko, waa ji wëlbati ko, dóor ko balu fital ci tànk, jekkali ko ak yeneen ñaari balu fital ci dënn bi. Ci la Ngañ Siise seddee. Ali Kouyaté romb ko di seet fu mu làqatu, di daw di tiire ci kaw mbooloo mi ba blessé ci ñoom ñett. Assane Ndiaye bàyyi Njaga Ndiaye ak Abdou Cissé bàyyi Ngañ Cissé ñoo ngi wax ci biir L'Observateur naqaru xol wi ñuy dund. Ki leen ko teg di Ali Kouyaté. Yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy wax mooy kan. 2 fan ci weeru février 1985 ci réewum Guinée fa la juddoo. Brigade de recherche bu Saly yàgg na ko wër ndax càcc gu mu daan def ca Saly, doon ci jëfandikoo ay ngànnaay. Les Échos nañu moom waa ji xamal na enquêteurs yi ne bureau bu mu duggoon ba rey fa nit, yàgg na faa dem di defi opération. Nee na leen it fital gi mu yoroon mi ngi ko jënde woon 30 000 di 150 000, ca Mbàkke fa la ko jënde. Nee na ca quartier Ngiij ga ca Kees fa la jóge, jëlub motom ñëw Mbuur. Moom waa ji di Ali Kouyaté, Libération mi ngi ñu xamal ne am na ñaari jabar ak benn doom. Cambriolage yu daan am ci réew mi dañ ko ci daan tudd. Bi mu defee ñaawteef fi mu def ba pare, waa Mbuur defum diiraan di ko wër, dafa daw làqatu ji ci suufu escalier yu service des pêches ba ca dëkk ba. Fa la ko police fekk, jàpp ko, jël yóbbu. Enquête dina kay nañu looloo ko sowe ne waa Mbuur gi yépp a génnoon taxaw ne bu waa ji génn ñuy lakk lu bonam. Li ñu bëggoon moo di jël ba kanam. Yéenekaay bi nañu bi ko police yóbbee sax, enquête dina kay ne nañu askan wi dañoo demoon toogaanu ji commissariat ba, ay renfort yu jóge Ndakaaru ñoo leen fa jële. Ali Kouyaté, enquête mi ngi ñuy wax ne wax nañu ne jële nañu ko Mbuur, yóbbu ko feneen. Ñu dem feneen, mu di ci journal La Tribune, wax ci leneen, mu di li mu ñu xëy xibaar ne ci week-end bi 13 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci réew mi. Ñett ñu ñu fital ci Mbuur, benn borom moto bu ab njaganjaay faat ci Cité Douane, benn xale bu góor bu ñu fital ci bopp ci diggante Kidira ak Gàccaari, ak juróom-ñetti doomi aadama yu faatu ci accident bu am ci autoroute Ila Touba gi. Li jur accident boobee, Source A mi ngi ñu koy wax. Nee nañu benn minicar moo mbëkkante ak benn camion 30 tonnes. Minicar bi moo doon jéem a double camion bi ba far dal ci kawam. Juróom ñoo ci faatu ci saasi, ñaar faatu l'hôpital. Source A nañu ñoo ngi wax ne juróom-ñetti nit ñoo ca faatu, waaye matu ko. Ñi ci faatu juróom-ñaari doomi aadama lañu. Da ci am seen nas ndaw soo xam ne laata muy faatu dafa joxe woon turam, moo tax bi ñuy bind ñi faatu moom dañ ko bind ñaari yoon. Du yoon ñuy nango beneen association des maires du Sénégal di am ci réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall moo ko wax. Journal Les Échos nañu démb la ko wax ci kaw bëccëg gi ñu jagleeloon décentralisation. Yéenekaay bi jàppe kàddu yu Macky Sall yooyee ay dëgg yu mu jagleel Ousmane Sonko compagnie. Journal lay fa nañu Macky Sall disqualifié na réel di geneen kuréelu maire yi opposition bi taxawal. Nee na Sénégal benn association des maires du Sénégal moo fi mën a am, bi fi am di AMS, association des maires du Sénégal. Source A mi ngi ñuy wax ne am na njiit lu yees. Bi ñu génnee ci seen assemblée générale bi ñu doon def démb, ca la ñu tànnee Omar Ba, maire bu Ndiob, def ko président association des maires du Sénégal, mu wuutu fa Aliou Sall. Omar Ba, président AMS bu bees bi mooy kan? Yéenekaay bi nañu ca Prytanée militaire bu Saint-Louis fa la génnee. Li ñu ko dénk démb du ci gan, ndax lu mu xam la. Doonoon na fi vice président bu association des maires du Sénégal 7 at, doon na fi secrétaire permanent bu association des maires du Sénégal ci diirub 5 at. Source A mi ngi ñuy xibaar it ne président conseil départemental bu Kaolack di Ahmed Youssouf Bengelloune moom la ñu def président des départements du Sénégal. Premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba tey jii ci lay def déclaration de politique générale am. Direct News tuddee ko grand oral bu Amadou Ba diggam ak député yi. L'Observateur nañu moom Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, 300 minute la am ngir mën a wax nit ñi luñ mën a dégg.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, foofu nga daanale ci déclaration politique générale. Bokkoon na ci li gën a fës ci xibaar yeeg RFM bu premier ministre Amadou Ba. Ci kanam tuuti ci Assemblée nationale mu war a kon wax ak député yi di ndawi réew mi fi mu fas yéene jaarale liggéey beeg nam ko fas yéene doxale liggéey boobee. Occasion ngir syndicat yi yëglu privé gi, rawatina ci seeni jafe-jafe, rawatina ci secteur santé ak hydrocarbure, ak it càkkuteefu ku mel ni Mody Guiro ak Cheikh Diop, ay njiiti mbootaayu syndicat liggéeykat lañ. Bu nu sañoon premier ministre bàyyi xel yokkute gi nga xamante ne mënut a ñàkk ci payooru liggéeykatu secteur privé. Réseau des élus locaux du Sénégal, président Sall nangulu leen mbootaay googee ginnaaw AMS. Dafa jàpp moom njiit réew mi ne ci réew menn mi, état benn bi, ñaari association des maires mënu fi am, ndax yooyu yëpp ay bànqaas la yu état bu Sénégal, di mairie, di conseil départemental, du kuréeli politique. Adji Sarr, Ousmane Sonko, avocat yu njiital Pastef la ñu sàkk woon ci doyen des juges, am nañ ko di ñu déglu ci coow ak mbir mi.
Kii di capitaine ba fi woon bu gendarmerie, Seydina Oumar Touré, dina jaar tey ci altine ji ci suba ci kanamu doyen des juges.
Ak Ligue 1 Sénégal daal dinañu amal seen journée championnat ci dibéer ji. Teungueth FC nag daf ca def jàllore, ndax dafa dalal Casa Sport mi nekkoon ci bopp classement bi ci ba ñuy door bi les journée, ba noppi door ko 4 bal si 2. Gulet équipe di door Casa Sport score bu ni toll ci atub ren bi. Waa Casa Sports yi nag am défaite, waaye du leen tere des ci kaw classement bi, ndax dañoo am 17 poñ. Ci geneen jongante ca Mbour, équipe bu Ndar bi di Linguère dafa daanu, ndax Stade de Mbour moo ko dalal ba noppi nërmel ko 2 bal si 1. Jaloore ji Guédiawaye Football Club moo ko def, ndax dafa dalal bu Génération Foot ba noppi dóor ko 3 bal si 1. Génération Foot dafa tegle woon ñaari jongante di ca amub ndam. Ñii di waa Thiès yi di waa Snaps Excellence, ñoom dañoo tëwoo ak waa Gorée, ku ci nekk daal jongante nga dugal sa morom ñaari but. Sonacos itam dafa tëwoo ak équipe bu Dakar Sacré-Cœur, ku ci nekk ñoom dugaloo benn but. Fii ci Ndakaaru amoon na itam jongante bu feesoon dell ak nit, mu doxoon diggante Jaraaf ak waa AS Pikine ci stade Iba Mar Diop bi ci Médina. Waaye jongante ba dafa mujj am ay pëccëxoo, donte Jaraaf moom moo ca jiitu woon 1 bal ci dara. Youssouf Bodian teewee yëf yi, nettali nu ko.
5000 place stade Iba Mar Diop yëpp fees. Pourtour bi tamit ay supporters taxaw fa di seetaan. Ci pelouse bi tamit amoon na spectacle. Condition yëpp kon matoon na ngir ñu am match bu mag bu Ligue 1. Waaye bu ñu eggee ci 66e minute de jeu, Jaraaf de Dakar booba moo mënee 1 bal ci dara. Depuis 19e minute, Ousseynou Touré moo dugal seen but. Ba jamono ji nga xamante ni yenn ci supporters AS Pikine yi jàpp nañ ni gone gi doon forbal yi dafa retardé touche seen équipe. Ñenn ci jom kon mer ba jël ay mbuus ndox di ko sànni gone gi. Ki jiite police bi daal di teg bët kenn ci supporter Pikine yi, jàpp ni dafa sànni xeer gone googule. Mu sàkku ci policiers yi ñu dem jëli ko ci tribune bi. Waaye bu ñu fay eggee, yeneen supporter Pikine yi daal di bañ ñu yóbbu seen naataango. Ñenn ñi sax daal di sànni ay mbuusu ndox policiers yi, ñoom it ñu daal di riposter ak gaz lacrymogène. Supporter Pikine yi daal di tasaaroo ba génn kon seen tribune. Si pelouse bi tamit match bi daal di taxaw. Arbitre yi daal di wutali vestiaire yi. Équipe Jaraaf moom it dellu ci ay vestiaire am. Joueur AS Pikine yi moom continuer di tàngalu ci pelouse bi, am yaakaar ni match bi dina dooraat. Waaye ginnaaw ay waxtaan yu bëri diggante dirigeant yi waaye tamit arbitre yi, match bi fa la yem. Jamono ji nga xamante ni 24 minutes moo desoon te Jaraaf moo mëne 1 bal ci dara. Jamono jooju supporter Jaraaf yi moom bougé wuñu benn yoon, ñu des seen tribune bi nga xamante ni mu ngi feesoon dell. Kon jamono yi kon ñëpp di déglu kilifa ligue professionnelle bu football ngir ñu wax ñu match bi fan lay mujjee.
Yéen si boobu fan lay mujjee dinañ ci xamub dara. Ñoom itam gannaaw ba ñu dóoree waa Génération Foot ba noppi daal ji nekk ca kaw classement ba léegi nag, jiitu sax waa Casa Sport yi. Entraîneur bu Guédiawaye Football Club bi di Souleymane Diallo jàngat na li xale bi wane, waaye itam wax na li mu fas yéene doxalee journée bii di ñëw, nga xam ne nag buñ ca génnee lay des ñu defal trêve ngir waajal CHAN bi dootul soreti. Souleymane Diallo ak Moustapha Fall.
Waaw, kontaan boo xam ne dama koy xayma si ñaar fànn. Première bi mooy plan de jeu bu ñu préparé woon, xale yi def nañ ko, mooy effectivement jéem a de teel a dugal but bi, xale yi def ko. Beneen élément de satisfaction bi mooy ñetti poñ bu ñu jël tey, ñetti poñ bu ñu ko boole ak 14 poñ bu ñu amoon, dañuy donc 17 poñ, loo xam ne lu ama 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 solo, parce que bu ñu demoon compte bi dañu gisoon xawoon nañ xaw a tardé tuuti si nombre de points yi ñuy am. Moo tax ñu ne xale yi tey moom il faut que ñu jël di ndam, donte ñu ngi jógee si équipe RV boo xam ne défaite lañ jël. Donc xale yi wone nañ ko, maa ngi leen si sant di leen gërëm. Place amagul solo pour le moment. Lu am solo actuellement mooy poñ yi ñuy dajale. Donc maintenant après bu jeexee la ñuy xool ku jël position bi nga occupé, mais lu wóor te wóor mooy nañuy xool journée bu journée lu ñuy def ba jël ay poñ. Donc ñun si liggéey boobu la ñu nekk, maa ngi si sant xale yi di leen si gërëm.
Kon si classement bi, Guédiawaye 17 poñ la am, topp ca moom Casa Sport, ñoo tolloo ay poñ, waaye Guédiawaye moo jiitu ndax moo ëpp la mu dugal. Jàmbaar moo ne si ñetteel bi place, am 15, ci suuf Douane ak Snaps Excellence ñoo fa fare. Ligue 2 bu Sénégal itam daanu ko yëgali tey jii. Nee na Thiès FC ak waa Wakam noo dee jongante. Wali daan itam dina laale ak waa Oslo. HLM jongante ak waa Demba Diop. Demb Port ak AGEL dañoo tëwoo, ku ne am nga benn sëkk ak morom. Nu ni mel itam la waa Duc des Fées ak waa Ndiambour. Jamono Fatick moom daan Kër Madior 1 bal si dara. Nu jeexal, Alaaji, ak wàllu Coupe du monde bi. Ëllëg dinañu amal demi-finale bu njëkk bi. Croatie mi nekkoon vice championne du monde, topp ci ginnaaw France, moo di dajante ak waa Argentine.
Croatie nag ñoom dañuy wane daal ni xarañ nañu lool ci dékku ay équipe, ndax dañoo génnee Brésil, naq seen milieu terrain ba noppi yóbbu leen série toskoro ñeel leen. Argentine ñàkkoon jonganteem bu njëkk ci digganteem ak Arabie Saoudite, loolu tukkaloon àdduna ñëpp di ko waxtaanee, mu yeewu di dox di def ba yegg si fii. Ñu gis itam seen diggante ak Pays-Bas ci quart de finale yi, Lionel Messi bu mucc ayib wane boppam, nee na fu mu toll nii li ko tax a jóg mooy gagner Coupe du monde bi, ndax loolu képp mooy li ko manqué. Geneen demi-finale bi des ko amal àllarba, nu ni France ak ay arabam ak nit ñu ñuulam ak nit ñu weexam ñooy daje ak i arab yi. Maroc yi nga xam ne def nañu jàllale ju kenn musu def ci Afrique, mooy dem ba demi-finale. Seen entraîneur Walid Regragui nee na jongante yi ñu jonganteegum yëpp, bii ñu war a jongante àllarba seen diggante ak France moo ci ëpp solo.
Ah oui, parce que dóor champion en titre moom daanaka mooy jël coupe bi rek.
Parce que moom dafa génnee Brésil, dafa génnee.
Bu ñu dóoree France moom.
Waaw, dafa génnee Belgique, génnee Théo ak Croatie duma ko. Dóor Espagne, dóor Portugal. Daj ci France.
Argentine moom bu ñu jëlee coupe bi tamit du tere seen prix bi nañ ci wàññi seen défaite ak Arabie Saoudite.
Waaw.
Jërëjëf Malal.